Man dinaa tëgg sama buntu kër laay toog, damay tëgg ba doyal.
Klaxonné rek, ndax klaxonné moo fi ses. Àdduna dafa métti, Sénégal dafa métti.
Damay klaxonné, damay klaxonné pour dund bi cher na, mais nekkul pour ay législatif, ay jàpp nañ diw, ay na ay na.
Loolu ak la baaxul quoi.
Démocratie la bokk. Ci liberté d'expression la. Nit ki kenn mënu koo noot. Soo ko nootee, mais même bu doon muus, mais dafay jëngu.
Mbokk yi ñu teewlu ci Sunugal 24, nuyu nañu leen bu baax a baax. Tey jii nekk le mercredi 22 juin, nekk bés bi nga xamante ne leader bu Pastef, gannaaw sortie bu mujj bi nga xamante ne jot na ko def, mu ngi doon sàkku bu bés bi jotee 20h ba 20h10 askan bi génn di naqarlu li nga xamante ne jot na fe xew, maanaam doxalinu dëkk bi. Bokk na ci li nga xamante ni tamit nguur gi mu ngi koy def fii ci diwaanu Sénégal. Loolee nee na dañu war a génn daal di koy naqarlu. Li ñu koy gisee ci réew Europe yooyu lañ ko war a fas, ni ñu koy gisee ci réew Europe yi lañ ko fas yéene amalee fii ci diwaanu Sénégal. Mu nekk ab dogal boo xamante ne askan bi am nañ ci gis-gis yu wuute. Loolee moo waral suñu tànk tey fii ci diwaanu Parcelles, dikk askan bi suñu micro, xool naka lañu ko dak jàngatee, xool tamit daan yi nga xamante ne wax nañ ko ci, naka lañ ko rek gisee. Loolee tax ñu wàcc ci terrain bi fas yéene nag tàllal askan bi suñu micro, topp leen ñu.
Waaw, maa ngi leen nuyu seen tur ak seen sant yéen ñëpp. Li Ousmane Sonko wax, man daa ci ànd ak moom, ndax Ousmane Sonko li mu wax mooy dëgg. Am réew kenn da ko yorewut ni nga yoree kër nga koy yor, da ngay waxtaan ak waa kër ga. Am réew da ngay waxtaan ak position bi, waaye doon lu ma neex def. Ca Macky Sall bu fekkan dafa xool ni ko Abdoulaye defan, kon ci boppam dana bàyyi waa ji mu dem, ndax bu ko Abdoulaye am lu mu ko defee dana doo mer lu ñëpp wooteel mu woteel ko. Ci Abdoulaye Wade moo ko fal, ñu xam ko. Man xamuma ko woon man Macky Sall, ca boo wàññee junni nit xamuñu ko. Abdoulaye Wade def ko lu nekk ba ñëpp xam ko. Bi ko Abdoulaye Wade dafa luyee amut, tey mu yore ay milliards ba pare mu tëj doomi Abdoulaye Wade, tëjul Abdoulaye doomi Abdoulaye Wade, Abdoulaye Wade la tëj. Nit ñi bu la fayee lu baax, bu la defalee lu baax, da ngay fay lu baax, moo gën a rafet. Ñi ko booleeg Abdoulaye Wade ñëpp woon ñoo ko dikk ànd ak moom di ko lëkkaloo, boole ko ak peuple bi. Amul benn monde bi fenn foo xam ne si ñaa ngi manifesté ñu rey xale ya. Waru koo sax jéem a def. Ca policiers yi xëy si ñi nga rey xale yi, war nañoo xool ne seen i jarbaat a ngi ci, seen i rakk a ngi ci, seen i doom a ngi ci. Ca bu ñu xoolee ni tey tenue bi ñu yor, Sénégal yi ñoo indi fay seen xaalis, seen poche, ñu dundal seen njaboot, kon du ñu rey kenn. Manifester réew monde bépp la am. Kon am réew boo ko yor da nga ko yor ci dëgg. Justice baa ngi nii, kumba am ndey la ak kumba mu ndey, c'est pas normal, du yoon. Man ñi ko wateeloon carte ci laa bokk, dutuma ko wateel ba addunay tukki. Te boole dinaa tëgg li Ousmane Sonko laa na tey, moom laa na ëllëg. Amu réew day sensé. Man lu ma def ci Macky Sall amut saab xaalis sax ñàkk naa ko ci moom, waaye doyal naa ci moom sëkk. Te maa ngi ñaan ci barke Sëñ Tuubaa, barke Yonent bi, yàlla na fi jóge.
Papa, ndax di nga tëgg tey, di nga manifester?
Man dinaa tëgg, sama buntu kër laay toog, damay tëgg ba doyal. Te maa ngi ñaan yàlla ñëpp na tëgg. Am réew kenn moomu ko, moom mi moomu réew mi. Dinaa tëgg ba doyal, maag saa man maa dinaa tëgg, maag saa njaboot ak ñëpp dañ tëgg ba doyal.
Papa, nee nañ tey jii ku tëgg bu fekkente ne jàpp nañ si yoon dina la daan.
Maanaam ku nekk sa kër tëgg, yoon mun laa daan. Ku ne ci mbedd yi manifeste la yoon di daan. Li ñu naan loi da koy jalgati mooy loolu. Loi waru ko jalgati, loi waru ko jalgati. Kaso moom nekkul fi kenn ku tooñ la fi kaso nekkal. Moom mii dawan dem ca Touba ndax dañoo Abdoulaye damay tëj, moom daa ragal kaso. Kon ñi gën a ñeme, ñi gën a ñeme, ñoom ñi dem kaso ñoo gën a ñeme moom. Xanaa tey lay mën a fecc. Man maa ngi ko gis bi muy fecc, président bu toll ni moom du fecc ci biiru nit. Man maa ngi ko gis ci monde bi.
Klaxonné rek, ndax klaxonné moo fi ses. Àdduna dafa métti, Sénégal dafa métti. Te législative bi dañu war a bàyyi gars yi dem, gars yi opposé. Comprendre ku la battre élection maire bi ba mu jàll, kooku noo ko mun tere dem élection législative bi? Législative bi dafa war a dem. Comprendre yow askan mu toll nii kii bu nekk ne yow askan instant yi kenn mënu ko tere boo si législative bi. Sénégal dafa war a bokk ba pare. Dund bi dafa cher. Président bi nañ ko wax, dund bi dafa cher, Sénégal dafa métti, ñun liggéeyuñu, xëy ñu gontuñu, réew mi dafa métti. Comprendre nga, dañu war a xool ni ñuy doxal réew mi. Sénégal dafa métti. Klaxon c'est normal, dañu war a klaxonné, dañu war a président bi xam ni ñeen Sénégalais dañuy sonn. Comprendre nga, ba pare législative bi ni nañ ko teg, yow askan day bokk te dafa war a bokk, loolu mooy yoon. Waaw, nañu wax loolu président ne loolu mooy yoon. Ñun ndaw loolu la ñuy àndal, dañuy klaxonné suba si ba ngoon.
Voilà, maa ngi nuyu ñëpp, sénégalais yëpp. Waaw, xam nga affaire de politique yi, gars yi léegi Sénégal la ñu xamul. Ñoom nguur yi léegi ñëpp ku ne ay intérêt personnel rek la ñuy dox. Ñoom ñëpp ku fi nekk fi nguur tey, suba lu keneen ki def loolu rek lay defaat.
Waaw, ñii ñëpp ay élément Laay lañu, ay élément mag kii lañu, Abdou Diouf lañ. Ñoom ñëpp ku ne intérêt personnel. Léegi li ñuy klaxonné ni ñoom la ñu bëgg a xamal ni rek lii nekkul pour affaire doo xam ni, mais si c'était en Europe, ñoom dañ doon klaxonné pour nit yi xam ni dund bi dafa cher, mais pas de manifester affaire de législatif yi yooyu bokkul. Moom lu mu ko kii nii dafa waroon def ay message boo xam ne pour xamal nit yi dund bi dafa cher. Ñun ci côté boobu ñu mun nañ ko àndal, mais nekkul ci côté législatif moom bokku ci bokkaat ci ko. Loolu du pour lii, lii pour xamal ni nit yi dund bi dafa cher, ñi ni ànduñu ci. Boobaa ñun ñëpp dañuy xam ne yow lu mu wax ni dëgg la, ñu mun nañ ci ànd ak moom, ñu jël lu ñu war a def def, mais nekkul ci côté sa liste bokkul wala jàpp nañ ay adversaire ay yooyu. Loolu moo tax affaire bi mënuñ ci bokk ak moom carrément bu fekkee de ah.
Kon àndoo ci yow?
Non, man ànduma ci vraiment, ànduma ci parce que lu tax ànduma ci kii lii pour nguur bi, man su bu gisee ma ànd ak moom rek pour dund bi. Dund bi moom cher na, cher na pour ñëpp, pour Sénégal yëpp, ñun ñëpp yëg nañ ko. Ay pères de famille lañu, ay jeunes lañu, bëgg nañ loo xam ne su nekkul intérêt personnel, pour ñëpp am dund boo xam ne nii ak nii lu ma mun ba keneen mënu ko, mu xam ne kii tamit mënu ko, affaire yooyu.
D'accord, su ma la déggee tey doo klaxonné, doo tëgg.
Non, man vraiment doo ma ci yooyu. Su may klaxonné, damay klaxonné pour dund bi cher na, mais nekkul pour ay législatif, ay jàpp nañ diw, ay na ay na, non non.
Non, loolu moom du yoon moom, c'est pas normal. Te man tamit kii wu ma ko en tant que jeune rafetlu ma ko. Waaw, ñun daal xam nga gëm liggéey dóor waar lañ gëm. Xam nga, ah, xam nga tamit nit ku nekk li nga doon, maanaam par exemple li nga bëgg a doon, yow yaa koy liggéey, xam nga. Kon nag kon am na yoo xamante ne yu bëri kii na ñàkk quoi, mën na ñàkk pour man.
Su ma la déggee kon yow doo tëgg, doo klaxonné.
Non, loolu man sama yoon nekku ci. Ay tëgg ak yii nii sama yoon nekku ci. Man daal liggéey laa xam, wàcc tëdd nelaw. Waaw, leneen yëpp moom intéressé mu quoi.
Bu ci loi dugalee loxoom jàpp ci ay doomi aadama, ndax ànd nga ci loolu?
Si, waaw, loolu mooy yoon, parce que tëgg bi ni tëgg ay bool lépp déranger la, parce que tey jii amaana tey yaa ngi dëkk ko xamante ne bii mi ngi nekk kii tawat, feebar na, te kii bi nga tëgg, tëgg bi nga tëgg mi ngi koy déranger, te loolu lépp rek loolu kii la quoi, loolu àq la, baaxul quoi. Sonko daal li muy def nii daal na ko kii fa rek teg fële moo gën quoi, waaw.
Ah, maa ngi leen fay.
Baal ñu fàttali ñu tur bi ak sant bi.
Adama Ba laa tudd.
Adama, naka nga gisee concert bi nga xamante ne Ousmane Sonko woote na ko ngoon di tëgg ay boor ngir ndaxarlu doxalinu Sénégal?
Ah, man de moom ànduma ci. Même bu dee tamit dañ koy def, man ànduma ci. Man bu ma sañoon, gis nga dee bi nu mu bëree, man bu ma sañoon nit ñi nañ def ndànk, ñu dal. Yàlla moo yor lépp, Yàlla moo yor affaire nguur, ñu def ndànk. Ñoo xam ne président bu ñu am ñu mun a toog ak moom, xam ne loolu la Yàlla dogal. Man bu ma sañoon ñu def ndànk, jeunes yi def ndànk, alal bu mu leen jaral dara di def daal. Suñu carte ñoo ko moom, ñoo xam ku ñu neex lañ koy sànnil, ku nekk ak sa président. Mais bu Yàlla dogalee kii la fay teg, kii la fay teg, kenn mënu si dara. Waaw, man bu ma sañoon ñu def ndànk daal.
Réalité yu bokkul gis nañ ko ci réew tubaab yeeg yooyu. Fii ci Sénégal mag ñu bëri nee nañu day toj gàllaaj ak déranger nit ñi guddi geeg yooyu noonu, ndax gis-gis boobu nga ci am?
Ah, man dégg naa tamit ak tëgg bool yi nii tamit, boo amee tension tamit baaxul de. Ku am tension bu yeboo mu moytu bu baax a baax a baax. Ku am ay xale yu dëgër bopp, dugal leen, fat leen. Jàmm daal moo gën lépp. Ah, ñun de suñu koñ jàmm la, xaw ma nag beneen koñ, mais gars yi nañ def ndànk, ànd ak seeni xel. Fii ku dee yaa perte, loo gis ndànk la.
Jotee.
Waaw.
Waaw, ñu ngi nuyu àdduna bi, nuyu Sénégal yëpp, di nuyu mboolem fu mbokk Sénégal nekk rek si àdduna bi, di leen nuyu, di leen ziare, di leen ñaanal Yàlla, ñaan Yàlla def jàmm si réew mi, Yàlla wàcce yërmande si réew mi, si barke mag ñi baax ñi nga xamante ñoo nekk si réew mi, waaye si barke suñu sëriñ Mawlana Cheikh Ibrahim. Ndax dëgg fa Yàlla, jàmm si la lépp xaj, jàmm si la lépp xaj. Dëgg la, oote neen ay tëggam bool ay 20 heures 10 heures yoo jëm kaw, waaye lépp nañ ko def si yar ak teggin, def ko si respect.
Kon ànd nga ci tëgg bool beeg yooyu?
Waaw, man boog ànduma si boog.
Lan moo tax àndoo ci?
Ndax dama ne amul benn njëriñ xëy jël ay bool, ay booli jàmm, xam nga ñaar leen jënd ay seeni bool, ñi ni jël ko di tëgg ay kubéeri ci nag. Ndax mag ñi wala borom xam-xam yi wax ne loolu baaxut ci gàllaaj, ndax gàllaaj gi day toj gàllaaj, te gàllaaj gi du yem si Macky Sall rek biy toj, du yem si Macky Sall kese. Sànq maa ngi dellu beneen, waaye tamit muy wax la même chose, ndax bi nga ko tëggee ak si waxtu bi nga koy tëggee, muy waxtu nawet, ak si heure bi nga koy tëggee muy après timis, dara baaxut, xam nga. Te Wax na ba ne day dem ba day ndóol, mën na dem ba andi ndóol si réew mi. Kon dëgg fi Yàlla, réew mi lu mu métti rek, lu métti rek doy na. Leneen lu ci tege tamit coono kese la.
Ndax yëg nga daan yi nga xamante ne nee nañ ku ko tëgg, buñ la ci jàppee dañ la koy daan?
Non, yëguma ko nag.
Est-ce que ànd nga ci ñu daan ñi nga xamante ne dañuy tëgg?
Non, ànduma si vraiment, ndax man Macky Sall laa, man Macky Sall laa. Waaye maanaam tëj ak tijji bi dëgg la, mëntu ñàkk si réew nag, waaye il faut ñi jëlee la daal di jéggale yu bëree bëree bëri bëri, am yërmande si doomu aadama, ndax jël nit ki tëj ko prison dafa métti vraiment. Nga tëj ko si biir prison bi yaa maanaam presque un an, daf ko si yu bëree bëri si biir at, gisul ay mbokkam, gisul ay njabootam. Dëgg fi Yàlla, loolu dafa métti, loolu métti na ba si kanamu Yàlla. Ndax biñ sañoon laa ñu def li si bëree bëri, ñu ëpp ñu si ëpp ñu si def yërmande, ndax yërmande si la lépp xaj, ndax ñu ñëpp ay doomi Sénégal la, ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay, ñi ñëpp ñoo bokk benn maam. Sénégal tout, ñu ñëpp ñoo bokk benn maam. Kon dëgg fi Yàlla, war na lépp war na rafet daal, paa mu ñaaw.
Sëñ bi, nuyu nañu la. Naka nga gisee concert casserole bi nga xamante ne leader bu Pastef di Ousmane Sonko woote na ko tey?
Bon, maa ngi rafetlu seen teewaay fii ci milieu bi. C'est un milieu, c'est notre milieu. Nous sommes politiques comme tous les autres politiques. Bëgg nañ bokk ci politique bi, mais nous avons le droit de s'exprimer, de dire notre expression par rapport à quelque chose. Comme la question que tu viens de me poser, mooy question bi nga may laaj ni nan laa gisee. Mais Ousmane Sonko, c'est un leader politique la rek, comme tous les autres leaders politiques. Donc il est à la hargne d'accaparer un certain parcelle de pouvoir boo xamante ni par exemple au niveau du Sénégal, comme tous les autres représentants du Sénégal. Il peut être un président, il veut être un président, loolu la bëgg, dafa bëgg nekk président. Mais c'est un très bon choix, pourquoi pas, s'il a les qualités et s'il a le charisme. Bu yoree par exemple tous les, par exemple, comment dirais-je, prérequis pour être un président, il sera élu au suffrage universel, mais il sera le président de tous les Sénégalais.
Noo gisee concert bi?
Concert bi, benn instant, je vois, mais c'est la marche d'autres fois. Tu parles de la marche ou bien il y a un concert aujourd'hui?
Concert casserole bi mu ne woo nañ ko def ngir naqarlu ni nga xamante ne jamono ji noonu.
Tout le monde se plaint, tout le monde se plaint parce que trois morts, c'est trop. Hein? Qui gagne enfin? Lorsqu'il y a des morts, qui gagne? Qui est perdant? Kan moo ñàkk? Mais c'est le Sénégal qui perd tout simplement rek, n'est-ce pas?
Merci.
En ipso facto, c'est le Sénégal qui perd. Donc yooyu jaru ko, c'est pas l'appel. Un pouvoir, c'est un pouvoir. Nguur nguur la, mais nag quand même mën nga ko gérer, xam à l'insu, par exemple nga bañ a sax di rey ay doomu aadama, parce que loolu aussi c'est trop lourd sur le dos des Sénégalais. Tu es Sénégalais, je suis Sénégalais, je suis Sénégalais, nous sommes des Sénégalais en tout entière. Donc bëgguñu par exemple ñuy rey ay civils yoo xamante ni peut-être sax dans les profondeurs xam nañ ne ñii, ils n'ont rien fait, ce sont des innocents. Donc il faut toujours, n'est-ce pas, que l'État fait des efforts, n'est-ce pas, donc pour parer à ça.
Ñu ngi lay fay.
Baal ñu fàttali ñu tur bi ak sant bi.
Bon, man maa ngi tudd monsieur Mbodj, point.
D'accord, monsieur Mbodj, tey ji Ousmane Sonko génnoon ci sortie bu mujj bi ne mercredi 22 askan bi dañu war a génn ñu def manifestation autrement, maanaam jël ay klax oto di ko klaxonné, jël ay ci nag yooyu di tëgg ngir naqaru li nga xamante ne noonu la dëkk bi di doxee. Naka nga ko gisee?
Waaw, loolu mooy concert de klaxon. Am na pendant 15 jours d'affilée, xoolal, kenn arrêté wul. Am na fii ca France avec les gilets jaunes. Démocratie la bokk, ci liberté d'expression la. Nit ki kenn mënu koo noot. Soo ko nootee, mais même bu doon muus, mais dafay jëngu, du dëgg. Donc expression mooy mu wax lu ko neex. Constitution bi moo ko maye. Wax nañ ko ca ONU, wax nañ ko Union africaine, wax nañ ko Union européenne. Waaye nga ngala nag nañu bàyyi nit yi ñu wax lu ñu xalaat. Muy benn. Ñaar, liberté, xoolal, de circulation des personnes, des biens et des, xoolal, capitaux, xoolal, ah, et des services. Constitution moo ko maye. Fu la neex dem, xoolal, ku mu neex dox ba ca palais ba laa la wax. Palais ba kenn moomu ko. Le citoyen dañ koy fàtte, dañ koy fàtte, ñu fàttali ko. C'est l'institution suprême dans toute démocratie. C'est pas le président de la République ñuy wax ay gardien de la constitution. Loolu du français. Xoolal, ñi jàngul, analphabètes yi, ignorants yi, dégg nga wax ji, illettrés yi ñooy wax loolu. Mooy xam nga ñan la, mooy géwël yi. Ah, ñun nag ñëwuñu fi pour ay régime mu, xoolal, ay Farba, xoolal, wala ay Mansour. C'est très sérieux ce qu'on dit. La démocratie sénégalaise mu nga commencé 1789 au palais Bourbon. Amoon nañ fa ñaari représentant. Ah, ma ne fekk nañ fi le roi Louis XVI, ñu daggat, ñu dagg boppam, peuple bee ko dagg, rendi ko parce que da doon rey nit ñi. Fekk nañ fi Jeanne d'Arc ma ca topp, xëy beew bëgg a nekk dictateur, dañ koo lakk.
Fekk nañ fa ka ca topp muy Napoléon Premier. Dañ ko xoolal génne. Keroog lañ fi génne royauté, créé liñ naan démocratie. Nañu bàyyi doolécratie bi. La doolécratie, hein, c'est xoolal l'entravement de toutes les libertés. Y en a cinq. Aca bismillah.
D'accord. Tey jii ñu bëri ci askan bi nee nañ day déranger, parce que nit day yeetal doomam, nga tëgg déranger ko, wala muy toj gàllaaj, tëgg yeeg diricin yooyu, loolu nan ko gis?
Waaw, ma ne seen problème la. Xoolal, dérangement la ak arrangement ak réarrangement. Gis nga, sociologie danaan construction, déconstruction, reconstruction. Gis nga, ku bëgg a omelette di nga toj ay nen. Moom lañ doon waxtaanee fii sànq. Ñii nee nañu ku irresponsable la koy def, ñii nee nañu ku responsable. Ma ne ñëpp a responsable. Gaa yaa ngi bëgg a dee ak xiif. Sénégal yëpp ñu ngi bëgg a dee ak xiif. Xam naa waa kër Macky Sall sax ñu ngi bëgg a dee ak xiif ak waa kër Sonko. Ñoom ñaar nag ñoo yam. Kii extrémiste de gauche la, kii extrémiste de droite la. Ñoo bokkoon benn système. Ñun fii sànq li ñu wax mooy ñetti moor yi passé, 14 morts yi ci topp, 6 morts yi avant, 12 morts Ablaye Wade yi. Waaye sëñ bi, sénégalais yi duñu ay xar ñu leen di tër di leen rendi ci tabaski bii di paree ñëw. Sëriñ Abdoul Aziz Sy Dabakh moo ko waxoon, maa ko feddali. Dafa doy. Dañuy génn, dañuy wax, dañuy manifester, dañuy concert. Xoolal loolu, dañuy concert ba mu saf sapp laa la wax.
D'accord. Gis nañ tey ci suba ab communiqué boo xamante ne fësal nañ ko, ñu ne am na amende, dinañ daan nit ki ba 500 000 ba 2 millions wala ba 20 000 francs bu fekkee nag dérangé nañ.
Waaw, ma ne nañ ko def 1 milliard. Xalal amende yi, ne leen constitution bi moo ko ëpp doole. Quand à 13 heures, xalal, vendredi dernier, le conseil constitutionnel s'est réuni, ah, pour déchirer xalal l'arrêté du gouverneur. Ku mu doyul ne ma ne nit ñi dañu war a manifester la. Ku mu doyul, ku constitution bi doyul, bon, ñun sa affaire xamatuñ ci dara. Ay arrêté, gis nga, dans la hiérarchie des normes, du ay préfet moo ñuy wax lu ñuy def, du gouverneur. Xoolal, dégg nga wax ji bu baax, constitution bi la te dañ ko voté ca Assemblée nationale. Ku mu doyul, xaw ma lu lay doy.
Sëñ bi, nuyu nañ la.
Waaye maa lay fay.
Naka nga gisee concert casserole bu Ousmane Sonko woote tey?
Waaw, mais sant Yàlla rek. Affaire yi moom, xam nga rek, ñun ñëpp ay citoyen lañ. Peut-être Sonko moom xelam moo ko yóbbu, xam nga. Gars yi di def nii bëgg tamit lu nice rek, mais Sonko bonul, Macky bonul. Waaw, buñ sañoon nag dañuy am président buñ dimbali. Ñun mécanicien sonn nañ, fuñ tourné alkaati yi jàpp suñu moto. Te ñun ñëpp lañ àndal Sénégal. Dóor waar rek, gis nga place baa ngi nii nice, moto yaa ngi nii, xam nga. Gars yi samay boy lañ.
Yow ànd nga ci concert bi?
Non, ànd naa si waa si benn côté, parce que man mii tamit citoyen laa comme ñëpp.
Kon tey di nga génn, di nga tëgg, di nga klaxonné?
Non, mën naa génn, même bu may génn tamit juguma pour violence quoi. Damay jug, xam nga, pour lu defal suñu réew. Parce que ñun ay ndaw lañ te ëllëg gars yi dañu yaakaar si ñun. Ñeeg ay parents, ñeeg ay famille quoi. Alkaati yi suñuy mag lañ, suñuy rakk lañ. Kon daa war a nice, geste bu nice, xam nga. Yéen tamit ñu kuul ngeen, kontaan nañ. Sénégal daal fair play, jàmm moo fi gën. Mais ay taal station, ñun xajuñu si, duñu ay waa Ukraine ak yooyu de. Comprendre nga? Na nice rek, bégg nañ leen.
Ñu ngi fii ci benn place mécanicien, fekk muy ay liggéey. Sëñ bi, ñu ngi lay nuyu, baal ñu fàttali ñu tur bi ak sant bi.
Man maa ngi tudd El Hadj Diallo, maa ngi dëkk Parcelles Unité 3 fii nii.
D'accord, El Hadj, ñu ngi la fekk ngay liggéey. Tey ji Ousmane Sonko joxe woon ndigal, comme ni ngeen koy waxee, ne bu 20 heures jotee na ñëpp génn klaxonné, nit ñi yor ay ci nag yooyu noonu di tëgg. Loolu est-ce que nekk na dogal boo xamante ne ànd nga?
Ba dëgg Yàlla, man moom ànduma si franchement.
Lan moo tax?
Lan moo tax? Parce que réew mi jàmm lañ xam, ñun si jàmm lañ juddu te jàmm lañ xam. Saa bu ñu xëyee rek, ñu ngi xëy di daan suñu doole, xëyuñu daan suñu, xëyuñu nag pour dox si yeneen yoo xam ne yaa ma gën a xam. Te si tabaski lañ jub si, ku si ne am na loo bàyyi sa ginnaaw, am na wala amul, liggéey lañ xam. Leneen lu ci waaye def nag yow la concerné. Man nag citoyen laa. Bis bu Yàlla defee 2024 élection 24 2024 jub, dinaa jël sama carte, xool kan laa koy sànnil, ma dem sànnil ko. Mais man Macky Sall laa, waaw.
D'accord, kon tëgg beeg xumbaay beeg klaxonné bi yëpp, kon seen atelier bi kenn du ko fi def?
Non, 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 ñun moom doxuñu si yooyu, doxuñu si yooyu. Ñun moom franchement fair play lañ xam, doxuñu si lu ñàkk fayda daal, waaw.
Loolu jàppoo ne ndigal la bu nit war a mën a jëfe?
Ndigal maanaam bu jógee fan noonu?
Bu jógee ci Ousmane Sonko.
Bu jógee ci Ousmane Sonko. Waaw, mais moom nit la rek, benn instant nit la rek. Li mu woote waat Xëy na na nit ñi demee seen xel, demee seen sago, waaw, yem leen fi ñu leen war a yem loo nag, ñu tegu fi ñu war a tegu, parce que réew mi waa daa am yoon. Boo fi defee lu dul yoon, dañ lay teg si yoon. Te moom li muy am, am na ko ba pare. Ñun kenn xamuñu. Ñun tey Macky, ñun daal, man daal mën naa wax maay sama président bopp daal, maanaam maay sama président bopp. Saa bu ma xëyee maa ngi sama liggéey bopp daal man, waaw.
Merci beaucoup.
Ok madame.